Taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo nuyu bu gën a sell, ñoo ngi leen di ziare, di ziare kilifa gu mag yi di Cheikh Sidi Mokhtar ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Bu ngeen gisee tey ñu taxaw fii di wane lii, ñu di ko wax découverte, mooy dafa am xale boo xam ne Yàlla daf ko nattoo, du dégg, mënta wax, yor benn loxo, waaye yàgg na fii ci pénc mi, kenn mus sa gis muy tàllal loxoom di ñaan, maanaam dafay dund ci aw ñaqam. Loolu kon dafay wane yoonu murit, ñaq nim ci amee solo. Te moom mi ab Baay Faal la, lépp lu Baay Faal yi di laaj dañ koy sas mu jaayante ba joxe ko. Waaye ci ak xaralaam ak kéemaani Sëñ Tuubaa ci la di liggéeye yu mel nii. Njëkkewut ci bii nag, lii ngeen gis nii jumaay Tuubaa la. Nee na daf cee jublu wax Touba, maanaam 2016, Touba 2016 la ko tudde, daa àggagut. Lamp Fall jumaa ji la ko la génn soror bu mag bi di ko ñaw nii ci ay wëñ. Gis ngeen ko ni mu koy defee, te benn loxo la yor. Génne ci couleur yi mu ci génne, génne ci xubba bi, ba génne ci montre yi, génne ci nii ngeen di gis soror bi mel buñ jëndee weñ yi, incha Allah. Moo tax ñu di leen ko won, xam ne képp koo xam ne gis nga lii, wax dëgg Yàlla da nga xam ne kéemaanu Sëñ Tuubaa la. Ndax man xam naa ko 20 at mi ngi fi di def loo xamante ne bii ne yeneen yu dul yi, ndax dinay nas ay kurus lépp ngir daan dooleem. Waaye itam bëgg gu mu bëgg sëñ bi, ndax taalibe la te taalibe Baay Faal la, moo tax muy daan dooleem di liggéey liggéey bi muy liggéey. Nga xam ne ci couleur yu bari la ko génne, te nag du lii rek la man. Ba tax na képp koo xam ne am nga yéene ci moom wala nga bëgg koo dimbale, nga jàppale ko. Moom tableau bi bu ko jaayee it du ko def nenn lu dul joxe ci àddiya, dimbale ci ay waajuram, ndax moom ay waajuram moom lañ am, ndax mooy taawu yaayam. Moom mi ngi tudd Mamadou Lamine Dioum. Ku ñëw fii ci penku jumaa ji rek da nga ko gis. Mi ngi ganee àddina ci le 8 17e mois, 8 dixième mois 1977. Loolu mooy carte d'identité. Lépp loo xamante ne bii ne Sénégal mi ngi koy def, wàccoo na ak moom. Danay wate yor carte d'identité, du ko dëng, du kuy tàllal loxo di yalwaan. Day liggéey ay kurus di ko wecci ko, wala yu mel nii lim ci man bari na, mu di ko defar di ko wecci ko. Moo tax tey ñu war leen lii, xam ne daal wax dëgg Yàlla Sëñ Tuubaa am na lépp, ndax koo xam ne benn loxo nga yor, doo dégg, ba noppi di def lu mel nii, munta wax itam, waaye ci xereñam loo ngeen ci gis mu def ko rek, kenn defalu ko ko, moo ko lépp moo ko defal boppam, kenn dimbalewu ko ci. Loolu daal lañ ci amoon ci lu ñuy wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.